Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Abonné leen fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Yaay booy, wéetal nga ñu, ñu ngi lay jooy, rangoñ feeragu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala alzalimin, summa salatu wassalaamu ala sayyidi alawalina wal axirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji, ginnaaw ba ñu sante borom bi, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyul islam bi ñu Yàlla boole, mu nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wolif bépp nuyoo, te benn nuyoo mënut doy wolif ko, mu làmboo jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Ñu koy ñaan moom borom bi, Yàlla bu mu dañ mu ko di ko doot suñu kaw ila yawmil xiyaama. Mu mel ni kon ñi ngi fas yéene dellusiwaat ci darsi yi nga xam ne sosoon nañ ko ak yéen, mooy doon jéem a toppanteeg yéen téere bi ñu tuddee Al Axdariyu fil ibadat ala mazhabi Imam Malik radiyallahu anhu. Xam naa njëkk dara, ñu ngi leen di baalu àq ci julli gi ñu génn, te di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jégal, nangu ñu suñuy farata ak suñuy naafila, may ñu yàgg teewe at yu bëree bëri, te bu ñëw rek dàqal ñu ba wees. Waaye naka noonu tamit noonu la leen ndokkalee ci atum mu bees mi julli mi ñu dugg, xam ne mooy fan yi njëkk ci weeru muharram. Ñu ngi leen koy ndokkeel bu baax tamit, ñaan Yàlla mu ñu may commencé, mu may ñu jeexal ko ci jàmm. Mu mel ni nag Yàlla dogaloon na jël jot nee na jël ak yéen lu tolloog ñetti dars ci téere bi. Mu mel ni tey kon suñu ñeenteelu dars lañ war a ñëw, mooy mi tàmbalee fi borom téere bi di wax naa wa yajibu alayhi xifzu lisaani, maam mukallaf, maanaam jikko yi nga xam ne dañoo bëgg ci mukallaf mu jikko woo ko, yooyu la ñu bëgg a jàngal tey. Kon mi ngi ne wa yajibu, dafay war, alayhi ji mukallaf, xifzu lisaanihi, mu wattu làmmiñam. Nee na bi njëkk war mukallaf mooy na téye làmmiñam. Làmmiñ nekk cër boo xam ne cër bu yéeme la, di cër bu doy waar, di cër bu yéeme, nga xam ne Yàlla ba mu koy tudd di ko tuddandoo, cër yi mu bokkat fuñ nekk, Yàlla yëpp da leen tudd par ñaar ñaar. Yaa jàng ci Alquran, sama borom di wax ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan la wax, wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Bu demee ci bopp, da nga koy fekk ñaari nopp, fekk fa ñaari gët, ñaari paxi bakkan, bëñ bi ci kaw ak bi ci suuf. Waaye làmmiñ nga fay fekk mu nekk moom kenn, nekk kot. Waaye noonu la garaawee moom làmmiñ, moom la garaawee, ndax moom la ko Yàlla yónni si ñun sallallahu alayhi wasallam joxoñu ne nit ki heure bu yeewoo, mboolem ay cëram dañuy dajaloo ñëw ci làmmiñ ne ko dimbali ñu ngir Yàlla tey, bu fi wax li ñuy xeexee, bu fi wax li ñuy nekkee ci musiba, bu fi wax loo xam ne duñ nekk ci jàmm. Loolu càmmiñ moo làmmiñ moo yeeyu lool. Moo tax Yàlla yéen si wax ñu ci wax ju gàtt ba tey: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Moom daal ku dem ba mënoo ñàkk a wax, na nga wax lu baax, li nga xam ci lu baax bu jeexee nga noppi. Na nga wax li nga xam ci lu baax, li nga xam ci lu baax nag bu jeexee nga noppil, ndax wax lu baax moom du jeex, waaye nag li nga xam ci lu baax bu jeexee noppil. Ci làmmiñ ba tey, moom la ko Yàlla yéen suñu wax sallallahu alayhi wa sallam wax ne man samata najaa, képp ko noppi rek mucc. Waaw, képp ko noppi mucc. Waaw, noppi ne képp ko noppi da nga mucc. Moom la waykat ba di wax ne an nutqu zeynun wa sukutu salaamatun. Nee na de maanaam wax, yor parole, ñun moom la ñuy tiitaroo, waaye nag nee na noppi ci la jàmm nekk. Mu ne ida nataxta nag fala takun miksaara. Bu demee ba mënoo ñàkk wax nag, bul nekk ku bëri wax. Waaw, bul nekk ku bëri wax. Ni ki balaa wax war naa xam fa muy wax, ndax lim fiy wax ni war nañ ko fay waxee, ndax waxtu wii ki leen ko war a wax, ndax fii muy waxee ni laaj nañu guddal wala laaj nañu gàttal. Yooyu yëpp nit ki balaa wax war naa xam lool. Mu ne wala in nadimtu ala sukuti marratan Fala tandamanna alal kalaami miraaral. Mu ne bu dee Yàlla nattu na la benn bis nga rëccu ngir noppi goo noppi, xamal ne loolu balaa laa dal rëccu nga téeméeri yoon ci wax. Waaw, ci wax. Ku mel ni Maam Borom Tuubaa mi ngi wax ne bu doon noppi dafay peese, dafa am valeuru xaalis. Maanaam bu doon wax dafa am valeuru xaalis, kon wax noppi day am valeuru jamaa. Bu doon wax dafay am valeuru xaalis, kon noppi valeuru jamaa la yor. Kon noppi lu yitteel la daal, rawat na bu dee la ngay wax daanaka solo si bëriwut. Waaw, waaye yooyu wax kat ba nee na lisaani usbuun in atlaqtahu akalani, ne sama làmmiñ aw gaynde la rek, gaynde. Mu ne su ma ko booyalee lu ma jekk wax moom man lay mujj lekk. Waaw, moom man lay mujj lekk. Ndax nit waxaana bañ fekk fa mu nekk yóbbu ko tëj, te làmmiñ ko yóbbee, làmmiñ ko yóbbee. Mooy la dof la daloon dof ba rek, bañ xëyee mbokk yi di dem ca rakkam ji jigéen ji am doom, ñu ne dañ ko fiy bàyyi. Mu ne bu ngeen ma fi bàyyee ma taal kër gi de, ndax sama jarbaat la ñuy tudd, nga da ngeen ma fi bàyyi. Ñu ne ah, wax na waxi nit de, kon nañ ko yóbbaale. Ñu dem ba nañ ko yóbbaale, mu ne bu ngeen ma yóbbaalee te ma rey liir bi de. Ñu ne ah, waxi dof la de, kon du wóorul, nañ ko fi bàyyi kon. Mu ne bu ngeen fi bàyyi ma taal kër gi. Ñu ne ah, loolu di lu fi pexe. Ñu ne nañ ko yeew rek, nañ ko yeew ci taatu garab gi. Buñ xëyee yeew ko fa, ñu dema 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 dem ba jamonoy tàkkusaan kii, kon ba jamonoy tisbaar, nga xam ne naaj yi fa mu nekkoon ci suba si dafay tuxulu, maanaam naaj yi dem na, kër gi dem na bàyyi koog naaj yi, mu ñàkk tooy xepp, ci la yëngal bopp bi ne wax naa lu ëpp. Waaw, wax naa lu ëpp. Loolu nag ab dof la ñu xam moo ko wax, waaye waxuma ñu nekkul dof tamit bëri na lu mu leen di dal. Moo tax daal nee na ki Yàlla leen si nee na ku noppi rek da nga mucc. Waaw, ku noppi mucc. Assumtu xikmatun wa xalilun failuhu. Waaw, mu ne bëri na noppi, xikma yu bëri moo ci nekk, sase si bëri moo ci nekk, waaye ñu néew ci nit ñi nag ñoo koy def. Waaw, ñun wax ju bëri li ñu xëccoo. Waaw, nee noppi nee na sase si bëri moo ci nekk nag, waaye ñu néew ci nit ñi ñoo koy def. Kon mi ngi noonu, noppee ngi noonu daal. Wax daal bu jurul njariñ rek noppi da koy gën. Wax bu munta jur njariñ nga noppi moo koy gën. Moo tax Yàlla yéen suñu wax ne ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm yonent Yàlla Muhammad, na nga wax lu baax li nga xam ci lu baax, bu jeexee nga noppi. Mënoon nañ cee yaatal moom làmmiñ, ndax cër la bu yéeme. Ndax Luqmaanul Hakim ba ko sang ba woowee ne ko demal rey lële xar male wala bëy wale, andil ma la gën a bon. Bi mu ko reyee fees ko, dafa ŋàbbu làmmiñ wa andil ko ko. Mu mel ni dafa toogaat ba beneen jamono, mu rayaat beneen, naka dama andil ma la ca gën a baax. Mu demaat dagg làmmiñ yu andi. Bi mu ne ko rayal mu andil ma li gën a bon, mu daggaat làmmiñ yu andi ba muy ñaar. Sang bi ne ko luy lii? Yow keroog ma ne la andil ma li gën a baax ci xar mi, nga dagg làmmiñ yu andil ma. Tey man la daggal ma li gën, andil ma li gën a bon, nga daggaat làmmiñ yu andil ma. Nu mu mën a nekkee mbir ñu ci ñaar mën a dajee? Mu ne ko gis nga làmmiñ yi su baaxee, mboolem lu baax ci àddina moo koy def. Ndax doy na ci misaal, li gën a rëy ci li di wax mooy laa ilaha illallah, làmmiñ moo koy def. Waaye làmmiñ ci bone, làmmiñ mooy jëw, làmmiñ mooy rambaaj, làmmiñ mooy fen, làmmiñ mooy nangam, làmmiñ mooy nangam, làmmiñ mooy nangam. Kon làmmiñ cër la bu doy waar. Moo tax waa ji na usmut fa fi sumti man jaatun min azalali. Mun a noppil ne boo noppee rek li ñu tuddee tarxiis ci làmmiñ danga ci mucc. Waaw, danga ci mucc. Ndax imaamu Shafii kat gaa yi songoon nañ ko, lu nekk ñu di ko provoqué, pexe mu nekk ñu def ko ngir am ko. Waaye dégg la waxoon: qaalu sakatta wa qad xuusimta, qultu lahum inna al kalaama li baabi charri miftaaxu. Mais gaa yi ñu nekk ñëwee nañ ko ko rek ngir am ko. Ah, ba mel ni gaa yi ne ko waaye yow daal lu tax ñu lay saagaaka ŋàññi rek nga ne pat? Mu ne lu tax ma ne pat? Mu ne tontuwante mooy caabi bépp ay. Waaw, caabi bépp ay. La arab wax ne rubba xawlin jawaabuhu fi sukuti. Na bëri na wax joo xam ne, bëri na wax joo xam ne tontoom mooy noppi. Waaw, tontoom mooy noppi. Làmmiñ ngi noonu daal nekk cër boo xam ne du bu doy waar la. Moo tax borom téere bi ne wa yajibu dafay war alayhi ci mukallaf xifzu lisaanihi, mu wattu làmmiñam, minal faxshaay ci ñaawteefi. Waaye naka no wa kalaamil xabiixi ak wax ji bon nga téye ci sa làmmiñ. Waaye wa aymaani talaaqi ak ngëñal fase.
Yooyu yëpp làmmiñ a koy def. Wantihaalil muslimi, ak di gëdd jullit ci sa làmmiñ, na ko moytu bu baax. Waaye wa ihanatihi, ak di ko doyadal, di doyadal ab jullit. Jullit na moytu di doyadal moromu jullitam. Waaye wa sabbihi, ak di ko ŋàññi, di ko ŋàññi, na ko moytu bu baax, xeeti saaga yeeg yi ni mel. Waaye wa taxwiifihi, ak di ko ragalloo, di napp sa moromu jullit, min xayri xaqi shariin, ci lu dul àq sharia. Di napp sa moromu jullit nii rek pour mu ragal la, loolu ëpp naa def. Waaye lan mooy ci min xayri xaqi sharia? Mooy bu dee da nga gis koy sàcc, nga ne ko sàcc islam kat, boo sàccee lu mat rubu dinaar dañuy dagg sa loxo, wala boo njaaloo dañ lay caw 80 bu dee amagoo borom kër, wala boo amee borom kër ñu jam la ba nga dee, wala boo amee jabar ñu jam la ba nga dee. Yooyu moom man dagan na, dara nekk ci. Mais di ko napp nii rek pour waa ji ragal la nii rek, loolu moom day xaraam. Waaw, loolu moom dafay xaraam. Jullit du napp moromu jullitam ngir mu ragal ko nii rek, déedéet. Moom kay da nga koy napp ngir islam, ngir lu mu bëgg a jalgat ci islam, nga ne ko boo ko jalgatee islam dana la def nangam. Waaye kantaa di ko napp nii rek ngir mu ragal la, loolu moom ëpp naa def. Kon xam naa kon mu mel ni kon dañuy doy loolu rek, jaaraat ci baaji. Mu ne wa yajibu, dafay war, alayhi, ci mukallaf, xifzu lisaanihi, mu wattu làmmiñam, minal faxshaayi, ci ñaawteef, wa kalaamil xabiixi, ak wax ju bon, wa aymaani talaaxi, ak ngëñal fase, wa intihaaril muslimi, ak di gëdd jullit, wa ihanati, ak di ko doyadal, wa taxwiifihi ak wa sabbihi, ak di ko ŋàññi, mooy xeeti saaga yeeg yi ni mel, wa taxwiifihi, ak di ko ragalloo, min xayri xaqi sharia, ci lu dul àq sharia.
Booy yaaya booy, yaaya booy, yaay booy, wéetal nga ñu. Ñun li jooy rongoñ feeragul. Zeyna Faal, yaay booy, wéetal nga ñu. Yaaya booy, yaay booy, wéetal nga ñu. Ñun li jooy